Kalpe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yépp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Taptap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Taptap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Tap Tap Send daal mooy bomb.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yu Lutte TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñu amal leen gan di Laye Gothé mi nga xamante ni yaakaar naa ne instant bi coowu làmb moom taq na ci répp ci benn jàngat boo xamante ne defoon na ko jëmale ko ci Eumeu Sène. Jàpp ni Eumeu Sène moom mooy mbër bi nga xamante ne moom moo dàq bëre Sénégal, moo dàq bëre Modou Lo, dàq bëre ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2, muy gis-gisam. Waaye nag daf ci am loo xamante ne wax na ko mais nit ñi ànduñu ci, mooy Modou Lo mënul bëre. Ndax propos yi nga xamante ne Laye Gothé defoon na ko da koy maintenir ba léegi. Changement am na ci diggante parce que bi mu koy wax Modou bëreegul ak Ama, bëreegul woon ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, bëreegul woon ak Siteu, donte wane woon na boppam. Laye amoon gis-gis boobu noonu moo tax mu ñëw fii Lutte TV ñu war a waxtaanaat ak moom. Laye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu yow tamit, di nuyu sa caméraman. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonante bi, ñu ngi sant suñuy ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ ab Sakkoor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda mi suñu xalifa général ñun Baye Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal waa Yoof, waa Kaolack, waa Tiwaawoon, fépp fu kilifa diina nekk ak kilifa aada rek, waa Njaasaan, ñu ngi lay ñaan nga yàgg suñu kanam quoi.
Waaw, ana Modou Anta?
Waaw, Modou mu ngi fi.
Mu ngi ci réew mi.
Waaw, mu ngi ci réew mi, mu ngi préparé combat am quoi. Oui.
Modou ndax xam na dayo combat bi mu
Waaw, bien sûr, xam na dayo combat bi mu jël, parce que combat bi la fait que mu jël ko mooy que ni dafa bëgg relancer waat, parce que ku xam combat bi sax xam ni Prince adversaire u Laye Gothé la quoi. Kon tey jii su demee moom ba jël ko rek, bëgg na am lu mu wone. Te Prince tamit donte mbër mu ndaw la, mais am na coowu làmb quoi. Waaw, te rëbb moom ca coow la quoi. Looloo waral bi avance bi ñëwee mu woo ma waxtaan ak man, ma ne ko donte sama adversaire la, mais comme que làmb ji instant bii nii amatul yooyu, jël ko nga bëreeg moom daan ko relancer waat sa carrière. Oui.
Kon yéen aussi xam ngeen dayo combat bi. Non seulement moom kese, mais yéen ñi ay mbokkam xam ngeen dayo combat bi.
Waaw, xam nañ dayo combat bi, ndax tey jii nii combat bu warul ñàkk la quoi. Waaw, gañe ko rek moom ci jik, parce que bi ñu ko jëlee bari na ay polémique quoi, Laye waroon bëreeg moom affaire yooyu, dañ ko ciy ñaanal rek Yàlla may ko ndam quoi.
Est-ce que yaa ngi gis ak bëgg ci moom combat bi? Yow yaa ngi dëkk ak moom, est-ce que yaa ngi koy gis ni combat bi jaral na Modou Anta am combat bi mu lay fàttali?
Waaw. Waaw, bien sûr, maa ngi gis bëgg ci moom. Xam nga des fois nit boo dëkkul ak moom doo ko mën a comprendre quoi, doo ko mën a xam. Mais Modou du gan ci làmb quoi, Modou professionnel la, bëri na fekk ku ne. Comprendre nga ma, souvent gars yi des fois dañuy gis mu jeex affaire yooyu, mais loolu moom moo ko préféré, moom mooy préféré, comprendre nga ma, est-ce que noppal yaramam, yaa ngi may dégg, est-ce que su amee combat jaar fi mu war a jaar, parce que professionnel la quoi, ñëw entraîné si. Te bis bu ñëwee dinañ xam ni ñëw na. Waaw, ndax xam na yoon bi quoi, entraînement professionnel lay entraîné.
Ok, wax nga ko ci sa biir wax nga ne moom moo préféré di wàññi poids.
Moom mooy préféré bu amul combat, comprendre nga ma, est-ce que noppal yaramam quoi. Nekk ci yeneen business am, loolu la rek, parce que père de famille la quoi.
Mais est-ce que combat bi dina ci pare? Parce que souvent dañuy dégg parewul, amul jàppale. Mais est-ce que combat bi yow am nga yaqin ni Modou Anta buy jàkkaarloo ak Prince, Modou Anta bi jàkkaarloo woon ak Lac Rose lay doon, bi jàkkaarloo woon ak Bathie Seras, mu Yékini Junior ak ñeneen ak ñeneen, est-ce que mën nga dalal xelu Ceesuwaay que ni Modou Anta dina nekk au top bu jàkkaarloo ak
Non, xelu Cees waa yëpp laay dalal, parce que tey jii boo xoolee moom professionnel la, mais combat yi mu daan am date bi daf doon gàtt. Yaa ngi may dégg fi muy taxawee, yaa ngi may dégg fi muy taxawee day fekk combat bi jot, te foofu récupération bi do am, mais combat bi jël nañ ko presque 6 mois. Comprendre nga ma, est-ce que bis bu ñëwee dinañ xam ni, comprendre nga ma, Modou professionnel la quoi. Oui.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo, mënul woon ñàkk ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxu magam di Modou Anta.
Comme ni mu ko waxee rek, Zal, lu rëy moo koy xaar ci combat boobu noonu, parce que combat bi ci moom la gën a diis. Comme yaa ko waxal sa bopp. Ki muy bëreel sa adversaire la woon.
Non, méttiwul sax, méttiwul sax.
Feneen méttiwul.
Méttiwul sax, c'est que làmb des fois da ngay dem ba ci yàgg ay fakastal ak ay gàllankoor mënul ñàkk quoi. Mais il fallait que nga defar recul, jël booy boo xamante ni làmb bàyyi na ko xel, nga daan ko pour ñëwaat. Yaa ngi may dégg gis nga, parce que combat bi moom bi ñu ko woowee di ko wax, man la woo laaj ma sama xalaat, ndax xam na ni comme li ma la wax, Prince sama adversaire la, mu woo ma laaj ma ni ma lan nga gis, ma ni ko jëlal combat bi. Comprendre nga ma gis nga, parce que boo ko jëlul tey suba di nga bëgg a bëreeg moom. Yaa ngi may dégg, parce que làmb moom noonu lay demee quoi. Koo fi bañ tey suba mën nga koo bëgg te doo jot ci moom quoi.
Waaw.
Oui.
Mu ngi Sénégal wala mu ngi
Waaw, mu ngi Sénégal.
Wala mu ngi Dubaï?
Non, mu ngi Sénégal.
Ah.
Waaw, mu ngi Sénégal, waaw.
Combat bi jarul voyage.
Non, jarul voyage yi, combat bi jarul voyage yi, fii rek mën na fi pare quoi. Waaw.
Yow nag ci loo nekk?
Waaw, man maa ngi nii rek Lamine, man maa ngi nii, comprendre nga ma, est-ce que ba ma bëreeg Laye Pythagore ba léegi bëréewu ma quoi, te pourtant loolu du yoon. Te man ku ma xam-xam ni man technicien la, champion la, comprendre nga, lépp lu bëri di am mu ngi ci man. Yaa ngi dégg, gis nga, mais problème mu adversaire mooy man mooy sama problème quoi. Comprendre nga, tey jii nii.
Mais adversaire yaa ngi fi du jeex.
Adversaire yaa ngi fi du jeex.
Alboury mii nga tasee sànq ci bunt bi.
Waaw.
Nee na pare na pour xeex, pour bëre yow.
Alboury sama adversaire la.
Nee na pare na.
Sama adversaire potentiel la. Comprendre nga ma, est-ce que. Ñun ñaar ay adversaire de taille lañ.
Adversaire de taille. Waaw.
Comprendre nga, gars yi ñi fi daan laa fi daan. Ay Moussa Ndoye mii bërki démb la daan Mbaye Guy gi. Man ba may daan Mbaye Guy gi xam nga ni yàgg na.
Dëgg la.
Mais moom Mbaye Guy gi la daan, xam nga li ma lay expliqué, bëgg a inondé làmb ji. Yaa ngi dégg. Zarko mii Mbaye Guy gi la daan, mu ngi nii dem bëre Gris Bordeaux. Comprendre nga, man Mbaye Guy gi laa daan, te manière bi ma daane Mbaye Guy gi, comprendre nga, est-ce que ñoom daane wuñ manière boobu Mbaye Guy gi.
Mais Mbaye Gouy Gui bi nga ko daanee nag defaat na fi ay performance.
Defaat na fi ay performance. Man tamit bi ma ko daanee dama defaat ay performance, parce que dama jugee ci Mbaye Guy gi daan ko, comprendre nga, est-ce que teg ci Tonnerre 2 daan ko. Teg ci Daabu écurie Texas daan ko.
Si.
Comprendre nga, est-ce que sama troisième combat la ma Laye Pythagore gagné par décision arbitre. Comprendre nga, kon man kenn mënu ma génne ci làmb. Yaa ngi dégg, gars yi dañoo jógee Europe Lamine, yaa ngi may dégg, Zarko dafa dem Europe yàgg fa ñëw ni booy bu saf la bëgg, mais gars yi ay tekkatu xel lañ. Yaa ngi may dégg, dañuy ñëw liir booy bu am coow te xam ni mën nañ koo daan, ñu dem jëli ko. Yaa ngi may dégg, da nga fay dégg ku jógee Europe ñëw ni jox leen ma Laye Gothé, booy bu saf laa bëgg, wala nga ni jox leen ma exemple quoi, Caatu Yoof. Comprendre nga, te pourtant Caatu Yoof lu ne la def ci làmb.
Bëgguñu lu dëgër.
Sunu zer bëgguñu lu dëgër, dañuy teg xel rek.
Bëgguñu ko xeex di bëre.
Comprendre nga ma, est-ce que di nax fan sa club yi. Yaa ngi may dégg, Zarko ñi mu tegale daan leen, bu leen daanul lan lañ war a def Zarko? Ah, Zarko dafa war a daan Mbaye Gouy Gui far force, dafa war a daan Bébé Diène far force, dafa war a daan Ñaabu Ndaw far force, parce que bokkuñu ay background.
Mais daan na Diène Kaïré aussi.
Comprendre nga ma, est-ce que waa Diène Kaïré la ci xaw a tollal te moo xaw a supérieur tuuti sax Diène Kaïré. Comprendre nga ma, est-ce que mais ñooñu mu daan da leen a war a daan. Yaa ngi dégg, moo tax mu daan leen.
Ndax dafa war a daan Gris par force?
Non, moom Gris Bordeaux nag combat la quoi, làmb la.
Am na adversaire.
Am na adversaire, waaw. Gris bu waajee comme li mu waaj ci combat am ak Ama Baldé.
Su ko yokkee.
Yaa ngi dégg, su ko yokkee gëm naa moo man Zarko de. Waaw, loolu laa gis quoi man. Xam nga nag la ñun nag Lamine.
Non, baax na.
Xam nga nag ñun Lamine.
Yow koy yow yaa neex a invité kuy wax la.
Ñun maanaam làmb, comprendre nga ma, est-ce que ñun bañ juddoo ba léegi moom la ñuy def.
Dëgg la.
Mais ñun bu ñu waxul ci làmb, ñun mbëri kan mooy wax ci làmb? Léegi ku musul takk ngemb la Waaw, léegi ku musul takk ngemb la ñuy bàyyi muy argumenté ci làmb.
Yéen a war a wax. Non, yéen
Comprendre nga ma, est-ce que ñun ñuy takk ngemb nekk ci biir géew bi di bëre, xam fu ñu àgg mbër, xam liñ ci war a def, xam mbër mu nekk ci danger. Des fois mbër jàppanteeg mbër sax ñu naan xoole kii dafa yambare, fekk moom moo nekk ci danger, te ñiy seetaan te xamuñu làmb dañuy gis ni moom moo jekku. Yaa ngi dégg Lamine, yooyu yëpp dafa am, mais ñun bu ñu waxul ci làmb kan mooy wax ci làmb?
Non, yéen a war a wax ci.
Yaa ngi dégg.
Moom xanaa ngeen bañ koo teg ci ak farag wala far sax mën ngeen ko, mais ci bañ ko teg ci contre mbër bi.
Man waaw, Billaahi wallaahi taalaahi, owuma mbër bu may faral ci làmb ji. Sama bopp laa gëm ak sama mag Moodu Anta. Yaa ngi may dégg.
Ak waa Thiès, Waaw.
Mais des fois da ngay argumenté ci làmb sax nga dégg ay nit di la saaga di def lii te buñ la dégloo xel.
Duñ la
Li ngay wax pourtant man sama wax jii nii ñu dugal ci combat.
Loolu dinaa ci ñëw, mais dañuy continuer ci sa adversaire. Alboury wax naa la moom pare na pour.
Alboury pare na, Moussa Ndoye ngi fi amul combat, na ñëw ñu bëre.
Moom Moussa Ndoye sax du la jël moom.
Non, mais bu ma jëlul dafa ragal rek, parce que mbay guy gi laa daan, mu daan mbay guy gi, te manière bi ma daane mbay guy gi daane wu ko mbay guy gi.
Sa diggante gàmmu gi.
Combat la.
Combat la.
Gamou Gueye bu ñëwee ñu bëre, combat la.
Kii géejuwaay bi nu mu tuddati, Pape Thiam.
Pape Thiam bu ñëwee ñu bëre, combat la.
Combat la.
Comprendre nga?
Waaw.
Ndigal booy ko lit Balla Gaye bu ñëwee ñu bëre.
Combat la.
Yaa ngi may dégg, yooyu combat la, mais ñooñu.
Général bu Fass.
Général bu Fass combat la, bu ñëwee ñu bëre. Xamal la man lan laa bëgg quoi, man lan la sama staff di liggéey fi mu ne nii.
Samay staff dañuy liggéey ci pour ñu jox ma, yaa ngi may dégg gis ka, ñetti avance. Yaa ngi may dégg gis ka, parce que man benn combat sax man arrangé wu ma quoi. Il faut que ma am ñetti avance. Yaa ngi may dégg gis ka, pour li ma bëgg a def dëgg ma man ko def.
Ñetti avance nga bëgg, waaw.
Yaa ngi may dégg, ñetti avance. Yaa ngi may dégg, bu dee avance MMA la baax na, bu dee avance su làmb la baax na, mais na avance yi bari rek te tegaloo quoi. Samay staff ci loolu la ñuy liggéey quoi.
Sa staff ci loolu la ñuy liggéey. Ñu gis ne temps yi coow li bari na lool lool. Dama la fekkoon sa buntu kër ca Madina Fall, ca penc ma, ma laaj la ci Modou Lo, laaj la ci Balla Gaye, laaj la ci Eumeu Sène, nga ne Modou Lo mënul bëre. Loolu say wax la woon.
Waaw, loolu man maa ko wax te du ma ko reculer, du ma ci reculer.
Ndax ba léegi yaa ngi ci?
Comprendre nga ma, est-ce que xam nga lu tax loo gis lu ne, maanaam li gën a neex ci waxtaan mooy ngay wax loo mën a argumenté.
Mais Modou Lo mënul bëre, mënoo ko argumenté laay gootee, mënoo ko argumenté.
Comprendre nga? Mais problème qui se pose mooy Lamine, maanaam nit bu waxee da ngay dégg fi muy waxee.
Waaw,
Comprendre nga ma, est-ce que Modou Lo tëlewul?
am na lu mu mënul ci bëre, d'accord,
Waaw, tëlewul, mais lim mënul ci bëre dafa am importance ci bëre.
mais dafa am ñoo xam, mais mbër boo gis am na lu mu tële ci bëre de.
Waaw, bër boo gis am na lu mu tële ci bëre.
Waaw.
Yaa ngi may dégg gis ka, mais boo déggee man comme si que ni nga laaj ma diggante Modou Lo ak Balla Gaye ak Eumeu Sène, comprendre nga ma, est-ce que ma ne Eumeu Sène moo leen dàq a bëre. Comprendre nga ma, est-ce que parce que ñoom ñee ñaar ñee liñ man Eumeu Sène man na ko. Yaa ngi dégg gis ka, ba pare te am na lu Eumeu Sène man, ñoom ñaar luñ mënul.
Ñeneen. Ok,
Comprendre nga, Eumeu Sène moo leen gën a complet. Bëre nag daan bi ak daanu bi taxul nga dàq bëre mbër.
ci loxo Yàlla.
Comprendre nga ma, Modou Lo daan na Eumeu Sène ñaari yoon, mais loolu du dara ci ak kii moo dàq bëre. Yaa ngi dégg, parce que Tapha Tine daan na Eumeu Sène, mais tey jii boo defoon micro central di tàllal micro nit ñi, amateur yi micro central di leen Tapha Tine ak Eumeu Sène ku dàq bëre, dañ naan la Eumeu Sène a dàq bëre, te donte Tapha Tine ko daan. Moo tax nag bu nit bu dee wax, comprendre nga ma, est-ce que man ñi am xel laay waxal, waxuma ak ay fans club. Yaa ngi dégg, man su ma sañoon tey jii nii li Modou Lo am man ma am ko. Comprendre nga ma, est-ce que su ma sañoon li Modou Lo am ma am ko, parce que Modou Lo ay defetam sax bariwul. Mais maanaam fi may waxe nit ñi bëgg nit ñi dégg ma pour nit ñi xam ko, borom xam-xam yi. Comprendre nga ma, est-ce que Modou Lo amul attaque ci biir bëre. Est-ce que comprendre nga li ma la bëgg a wax? Keroog combat ak Siteu ñu baree ñu naan dafa bëre, dafa bëre, mais bëriwul.
Ah, laay waxte na laay, mais loo bëgg tamit laay.
Non, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan.
Mais kan moo doon attaqué? Modou Lo Siteu ko doon attaqué.
Modou Lo dafa attaqué, mais Modou Lo ci xeex la attaqué, mais attaqué wul ci bëre.
Waaw waaw, maanaam songi jiwul ba jàppante yi.
Voilà, comprendre nga ma, est-ce que te pourtant loolu ñu bari ñu ngi wax rek di dem di dem di wax di dem, te pourtant loolu noonu ñoom xamuñu ko.
Waaw, mais songu njool bu doy ni Siteu taxawul sur place, est-ce que wóor na?
Waaw, mooy sama wax dama doon wax, xam nga man sax, waaw, xam nga man Lamine, sama wax dama doon wax, yaa ngi may dégg, ba ma ko waxee léegi presque mat na at, dañ koo dugalaat, mais combat bi waxuma ci sax.
Est-ce que wóor na songu njool mu doy ni Siteu te taxawul? Waaw, man na at. Waaw,
Comprendre bi combat bi jàllee nag, ñi am xam-xam ci la ñuy door a nangu wax jooju. Yaa ngi may dégg, dagg ko dugalaat ko. Demoon naa ba xamal leen ni sax Modou Lo bu fekkee yow mën nga kaa tenir ci xeex bi, xeex bi muy xeex, soo ko ci mënee tenir du la mën a daan, parce que du attaquant ci bëre. Mais boo leen taxawee, comprendre que bëre combat rapproché, Modou Lo moo maanaam bëre dóor, bu fekkee bëre bi tax ñu naan bëre dóor, yaa ngi may dégg, bëre dóor, waaw, xeexu làmb laa la bëgg a wax, Modou Lo moo ko dàq ci làmb bi.
mbër bëri dool. Mais boo nee tey par exemple benn Paul Maurice, benn Paul Maurice mën na ci lan la ko.
Xeexu làmb, non, déglu, waa déglu maax la, déglu maax la, xeexu làmb Modou Lo moo ko dàq ci mbër yi, moo ko dàq ci làmb ji.
Waaw waaw waaw.
Mais bëre attaqué, comprendre nga parce que loolu nekkul ci moom. Man foofu laa doon waxee quoi, maanaam li may wax nit ñi xam nañ ko quoi, parce que moom keroog daa attaqué ci xeex rek, mais attaqué wul ci bëre. Su attaqué woon ci bëre combat, xam nga li ma lay expliqué, combat bi mën na jeex quoi.
Mais est-ce que keroog mënoon na attaquer ci bëre ak bu doon attaquer ci bëre keroog, nan lay attaquer ci bëre? Est-ce que buntu yooyu feeñ na fa yu mën a attaquer ci bëre?
Waaw, parce que bu mënoon a song day tàpp tànk bi daw jàpp ko ci kaw bëreeg moom, mais Siteu tegal na ko tànk bi nii, mais mënu ko jëli. Kon man sama wax ji ma doon wax feeñ na quoi. Même bu ma xam nga lan moo tax man leen Eumeu Sène leen daa bëre.
Mais mbër
Eumeu Sène bu làng gi daaree pourtant da daan coppet sa tànk kepp ko, mën na cee bëre 10 actions yu bokkul. Te Balla Gaye numéro 2 jàpp na tànk Boy Niang, mais mënu ci bëre parce que mënul lool.
pourtant mais parfois di nga mën benn affaire, mais physiquement est-ce que da nga fa nekk?
Jàpp na ko ba jeex.
Loolu aussi dina ci jouer, nga mën benn affaire lool.
Da nga waaw,
Tey par exemple benn Tapha Gueye tey dafa mën bëre, mais yow tey Tapha Gueye amul fenn fu la mën a jaar pour daan la, amul.
li ngay wax dëgg la de, mais dama ni la li tax ma ni Eumeu Sène moo dàq bëre, moo leen gën a complet ci gàttal, parce que Eumeu Sène mën na jàpp sa tànk, yaa ngi may dégg, gis ka bëre loola daan la, mais ñoom ñee ku ci jàpp sa tànk tamit doo bëri ci tànk bi, da ngay bàyyi tànk bi dem bëri ji leneen.
Waaw waaw, ok.
Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Maanaam Eumeu Sène bu jàppee ci sa tànk dina bëre, bu jàppee ci sa ndigg dina bëre, Bu ngeen roofoo dina bëre.
Dina bëre, Voilà, ñoom daa am luñ man lu Eumeu Sène man, te am na lu Eumeu Sène man te mënuñu ko, te loolu mooy dëgg.
Kon yow yaa ngi ci Eumeu Sène moo dàq bëre Modou Lo.
Eumeu Sène du ma sax dégganteeg moom, xaw ma ko sax, xaw ma.
C'est vrai.
Comprendre ma ci site internet bi nii rek la ñuy gisante quoi.
Waaw.
Maa ngi koy nuyoo passage tamit, comprendre ma, parce que di ko wax ni sortem bi gis naa ko quoi. Parce que man am na foo xamante ni su ma fa waxee nante yi dëgg ak ñi xam dëgg. Comprendre dañuy xam ni man mii li may wax dëgg la, mais wo ay fans club taxul may wax quoi.
Technicien.
Oui.
Kon moo leen dàq bëre te yaa ngi ci ba léegi.
Barke sëñ Bamba, maa ngi ci ba léegi. Sama gis-gis la, keneen ku gis leneen nag yow la concerné quoi.
Sa waa ji may woo Saliou Thiouz mu ngi ne la fa moo tëgg lambu lay Pythagore ak Pambay, moom may woo ni promoteur la nag dëkk Thiès, na leen ci boole yéen ñëpp. Waaw, tombe waral ay gaaf ma toog ak doomu Thiès, moom muy doomu Thiès di woote.
Waaw. Waaw, noonu la demee.
Waaw.
Waaw, noonu la demee.
Kon na la boole ci journée bi wala mu préparé la sa journée boobu.
Waaw, man nañ ma indil ñetti avance Lamine, comme li ma la wax rek. Man li ma bëgg a def, sama objectif ci làmb, faaw may am avance yu bari, comprendre nga ma, est-ce que di bëre chaque instant quoi. Même bu dul làmb kese sax, ba ci MMA beeg lépp quoi. Oui.
Léegi li may bëgg a laaj mooy Siteu keroog noo ko gisee li mu andi keroog?
Waa Siteu keroog ni ma ko gisee mooy Siteu lim bëre ak Modou Lo loolu rek la war a bëre.
Est-ce que li mu indi woon indi na luy jeexal làmb ji keroog?
Siteu keroog dafa ñëw pour tenir Modou Lo, comprendre nga, est-ce que mu Modou Lo juum mu daan ko, comme li Modou Lo doon def yeneen bëri yi mu doon tasel. Est-ce que xam nga ni li Siteu bëre, Boy Niang dégg la ko waroon a njëkk a bëre ak Modou Lo. Bu ko Boy Niang déggool bëre woon dina ko réussir.
Mais bu fekkee tey Modou Lo da leen fekk si loolu nag, ñu taw ñëw pour tenir Modou Lo, Modou Lo ñëw pour tenir leen.
Waa léegi moo tax nag ma ne la Modou Lo du attaquant ci bëre, parce que ku taxaw maanaam mën ko tenir, maanaam du la attaquer pour jàppale bëre loola daan la. Man kay argument yooyu dafa leer.
Mais laay nag man vraiment man ñun fay ñu fi mbëri pour ñu ñëw di tenir ante ku nekk di tenir sa morom, dañu bëgg ñoom ñu xeex bëre.
Mais Modou Lo ku ci taxaw ak moom ci géew bi mu woo la ci xeexam boobu muy xeex noonu, nee naa la xeexu làmb, xeexu bëre dóor, xeexu làmb moo ko dàq ci bëri, wax naa la.
Léegi lan moo tax?
Parce que da ngeen di ànd jëm ci suuf mu lay dóor, yaa ngi may dégg, ngay def action mu lay dóor, loolu dañ ko kay nangul, moo ko fi dàq.
Waaw. Mais léegi lan moo tax kon ñoom duñ ko song ji?
Dégguma?
Lan moo tax ñoom duñ ko su dem song ji?
Duñ ko song ji dem bëreeg moom.
Waaw.
Ankay.
Léegi keroog surtout gisoo ne benn moment waroon na jël.
Dañ koy song ji dem di bëreeg moom, waaye buñ koy song ji day fekk mu kaawoo leen ba buñ songee duñ mën a def benn action.
Gisoo ne Siteu keroog am na ay buntu yu mënoon a jaar pour song ji Modou Lo?
Waa Siteu conseil la bëre, parce que liñ ko conseillé woon teg na ko ci yoon, yaa ngi may dégg gis ka, mais dafa am lu des lu mu waroon a exploiter rek, comprendre nga ma, est-ce que xaw koo ragal quoi, looloo waral combat ba jeexul.
Comme
Mooy kani bi mu sentiree Modou Lo noonu, mooy bi mu ko jàppee noonu, bi mu ko jàppee boobu Modou sax defatul action quoi.
bi mu koy bàyyi wet bi
Boo xoolee, boo liiree combat bi, da doon xaar Siteu xëcc ko taf ko ci boppam, mu ànd ak moom juutoo ak moom, ñu ànd dem ci suuf, lu mu am jël. Yaa ngi may dégg, mais foofu Siteu waroon na fa, comprendre nga ma, est-ce que bëre bëre yu jeexal combat bi. Waaw, parce que moo gënoon a jekku quoi.
moo gënoon a jekk. Ndax d'accord nga nag ñun ñu wax Modou Lo keroog dañ ko jàpp ci mystique du bësam dañ ko jàpp.
Non, man de loolu duma ci wax. Li tax la fait que loolu, li tax loolu man duma ci wax, parce que Modou Lo dafa ñëw bëreeg Ama Baldé takkul dara daan ko, bëreeg Boy Niang takkul dara daan ko. Sénégalais yi tàmbalee génn, comprendre nga, est-ce que di comme si que ni di wax Modou Lo mooy loolu noonu, lu wóor la yor, bari na sëriñ yu doon génn lu wóor la yor, kenn mënu ko jàpp. Kon tey jii bu ñu di ko waatee ni dañ koo jàpp, man loolu awma lu ma ciy wax quoi.
Non, yow en tant que mbër ndax gis nga loolu
Man gisuma jàpp, xam nga lan laa gis? Maas bi mu bëreeg Siteu moo bari, man loolu laa gis quoi.
moo bari.
Waaw, maas bi mu bëreeg Siteu moo bari quoi.
Ok,
Waaw, parce que bu fekkoon li mu indil Boy Niang ak Ama Baldé moom la indil Siteu, mouvement yi dina gën a gaaw. Bu Siteu doon ko wan ginnaaw di daw sax dina ko mën a daaxe jàpp ko, mais keroog loolu da koo handicapé, loolu laa gis.
loolu daf ko handicapé. Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Lay lan ngay tàggatoo?
Waaw, di la sant bu baax Lamine, di la gërëm, di xam ni di la wax ni lii yombul quoi. Comprendre nga, est-ce que génne laay goote ci écran yi rek yombul, tax man bu ma réeree bala maa feeñ day jafe quoi. Maa ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di lancer promoteur yëpp appel quoi, di leen wax ni man, comprendre nga ma, est-ce que Habib Kane moo nekk sama ginnaaw. Habib Kane ku ne xam na ko, ku ko xamul Thiès dégg nga ko. Comprendre nga ma, est-ce que te pare na, comprendre nga ma, est-ce que pour promoteur bi may tëgg, même bu ma mënul fay sax, moom mu fay ma, promoteur bi fay beneen mbër bi may bëreel. Comprendre nga ma?
Loolu yomb na.
Mouhamed Ndiaye moo ngi sama ginnaaw, ku ne dégg na ko, xaalis bari la yëkkati may ko mu daan. Comprendre nga ma, est-ce que Seydou Sall, fils de Alassane Sall, comprendre nga ma, est-ce que doomu Alassane Sall, Thierno Alassane Sall, Seydou Sall, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xaalis bari la yëkkati jox ko mu daan mu dem préparer ji moom Mouhamed Ndiaye. Ñu ngi lancé autorités yi nag, yeneen autorités yi nekk Thiès, ñu jàppale Modou Anta ci combat bii mu jëm. Te Nga xam ni combat bi du combat boo xamante ni combat bu ñu war a ñàkk la. Comprendre nga ma? Di féliciter nag Max Mbergane quoi. Max Mbergane dama koy féliciter quoi.
Père Max.
Père Max. Le fait que ma koy féliciter, man dama gis ni Père Max rek, comprendre nga ma, est-ce que làmb ji moom rek moo ciy manager. Parce que tey jii xam na intérêt mbërëm, xam na ay intérêt problème. Comprendre nga ma, est-ce que tey jii mbërëm même bu defee naka su dul noonu sax, moom dina génn défendre ko ci kaw intérêt. Comprendre nga ma, est-ce que ba loola nëbb. Te loolu noonu mooy management. Loolu mooy rôle manager quoi. Yaa ngi may dégg? Ñun ñii boo xoolee loolu lañ xaw a ñàkk. Comprendre nga ma, est-ce que loolu maa ngi ko ci sant daal, di wax ni manager yëpp nan roy ci Père Max quoi.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi sant Habib Kane, di delluwaat di sant Habib Kane bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di sant Mouhamed Ndiaye tamit. Di sant Seydou Sall. Waaw, di sant ñooñu ñëpp daal. Di leen gërëm quoi.
Aywa, mu ngi noonu kon, ñu def ko beneen yoon rek incha Allah. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Waxal baax maire bi Kale.
Waaw, di jaale sama yaay Mam Mariane quoi. Mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, sama yaay la. Di ko wax ni fi mu jóge fa mu jëm, yàlla na ko dàqal fi mu jóge.
Amiin.
Yàlla na suuf sedd ci kawam quoi.
Amiin, amiin.
Maa ngi koy jaale waa Medina bi yëpp.
Jërëjëf.
Di sant tamit Babacar mi ma fi àndal. Sama jarbaat la, kuy sonn ci ñun la quoi.
Macha Allah.
Babacar. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Jërëjëf laay, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, di kontaan ci mbokk internet yi, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochain transfert. Tap Tap Send daal mooy bomb.